Léegi lan moo fi xew? Ay mag ñàkk fayda, ñàkk jom, ñàkk kersa, taxaw ci plateau télé yi, ku nekk di la jaay maa la gën a ñaaw wax, ku nekk di la jaay maa la gën a tal làmmiñ, ku nekk di la jaay man maa gën a yab président Ousmane Sonko. Mel ni le président Ousmane Sonko ci digg jëwam bi dañ cee bind ñàkk fayda. Mel ni le président Ousmane Sonko ci bëtam yi da ngeen cee gis ñàkk fayda. Te Yàlla seede ne yéen ñëpp kenn ñemewu ko. Ñi làqatu seen ginnaaw bëgg a nekk ay opposant te amuñu fit nekk opposant, nañu génn. Nit da ngay am fit, am jom.
Naby Vision.
Le président Ousmane Sonko de ba mu cay toll daa génn dëggal boppam. Beneen bi, mbirum justice ñu ngi koy wax di ko waxaat, te loolu ñun dañ ciy interpeller son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñun la ñu tëjoon kaso, ñun la ñu métitaloon, ñun la ñu toroxaloon, ñun la ñu torturé woon, ñun la ñu rey ci suñuy noon, ñun la ñu dàqoon suñuy liggéey. Baale ki ñu def toor bi moo mën a baale, keneen mënta baale. Baale wuñu. Su nekkee pour nit ñëw investir fi xaalis, il faut que li xewoon yépp ñu fatt ci suñuy bët. Bu mu fi investir dara, nañu tijji suñuy bët te ñu sanctionné leen. Plus de 2000 détenus ñu jàpp leen, tëj leen dans des conditions inhumaines, dóor ñii, pattal ñii, laagool ñii, rey ñii, exilé ñii. Ñeneen ñi sax ñu dem ba participer seen dee de manière indirecte. Je veux citer le cas de notre frère Papito Kara. Sonnal ko, bundu xataal ko, xot-xotal ko ba mu jël gaal bi daal di fa jaaree ñàkkee ba kanam. Loolu duñ ko muñ, duñ ko maslaa, duñ ko bëggee jàmm, duñ ko bëggee paisibilité, duñ ko bëggee stabilité. Dañoo bëgg fayu. Bu kenn mais règlement de compte mooy am na compte ñu war a régler, dañ koy régler. Ñi làkkatu woon ci ginnaaw di joxe ordre, nga gis benn kuluna bu naan jël photo benn patriote rek taf ko, ñu jàpp ko. Ñi jàppoon nit dugal ko, jàpp nga ko ba pare di ko dóor, di ko toroxal. Nit ki même su rayoon nit sax, soo ko xasee jàpp amatoo droit dóor ko. Ñooñu dañoo bëgg justice fayeekul ñu. Ñi rayoon suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu sœur yi, suñu frères yi, dañoo bëgg justice fayeekul ñu. Ñu sàcc alalu réew mi, dañoo bëgg justice fayeekul ñu. Lii mooy dëgg, bëgguñu leneen. Ndax bu muy metti président Macky Sall nekk fi, nga xam ne su nekkee liggéeyu goo, soo demandé woon liggéey doo liggéey. Su nekkee privilège boo waroon a am, xañ nañ la ko parce que yaa faral Ousmane Sonko. Ñun boobu temps la ñu xam ne fullaak fayda, juddu bu rëy ndey ak baay, mais fullaak fayda borom. Boobu temps la ñuy jaay suñu gerte, su nit ñi di doxee 4x4, ñun ñu dox ba suñu tànk yi pënd. Suñu amee suñu 100 francs jënd ci suñu ceeb lu mu ndaw ndaw, ñu sombi ko naan. Ne gor la ñuy doon te moom la ñuy doon ba yombal xayaam. Sëgam boobu temps la ñu ñeme woon, amuñu, lekkuñu, naanuñu, suñu nelaw doy te ñuy xeex xeex bi. Waxuma laa jamono ji nga xamante ne nii au moins am nañ jàmm. Bi ñuy dóor di ñu rey, soo waxee ñu tëj la, boobu temps lañ doon crier justice. Waxuma laa bi ñu demee ba jàmm am. Lu ceeb jar ñu jënd ko, lu soow jar ñu jënd ko, lu ndawal jar ñu jënd ko. Lu ñu bëgg mooy ngeen fayeekul ñu, fayeekul ñu. Man duma naan ay bu leen wax vengeance, bu leen wax règlement de compte. Vengeance, on crie vengeance. Man de je crie vengeance.
Naby Vision.
Parce que sunu sœur Aji Ndaw jógee sëyam Suisse ñëw, daful waxul, ñu jàpp ko tëj ko ba mu am des problèmes conjugaux. Zara Tamba ñu jàpp ko tëj ko, rey ay nit, dàq ci ay nit ay seen bërëbu liggéeykaay, yàqal leen ci maa tey bu kenn xamul. Boobu temps kan moo jiite woon ministre de la justice? Ismaïla Madior Fall. Man Ismaïla Madior Fall jàngal na ma, moo nekkoon sama prof droit constitutionnel. Moo nekkoon sama professeur droit constitutionnel, xam bu baax lu texte yi wax. Mais bëgg a jël distinction def ko entre quand il est professeur et quand il est ministre. Mais on est professeur, on est professeur, hein. Droit c'est du droit. Nga nekk ministre droit la, nga nekk président droit la, nga nekk député droit la. Ismaïla Madior gën a ànd ak soxor di ci di layal lépp lu bon, lépp musiba buñ koy def. Aïssata Tall Sall foog ne li xewoon moo xew ba tey. Lan mooy li xewoon? Mooy na nga neex français, na nga mun articulation, na nga am débit bu baax, léegi nit ñi dañ lay topp. Mais loolu xewatul. Léegi lan moo xew?
Da ngay tijji sa live wax ni mu la neexee, ni sa baat mel, ni mu la ko Yàlla bindalee, doo ci jéem a neexal dara. Français yi ni nga ko déggee nga waxee ko ko, français yi noo ko déggee doo ko ko waxee, di jaxase la yëg laay, parce que li ngay wax ndax sincère na, ndax honnête na, moo ëppal solo sénégalais yi, ndax français bi neex na, ndax académicien nga, ndax voix bi neex na. On en a rien à foutre, rien du tout. Toujours suñu ñëwaatee ci affaire Badara Gadiaga, Bouba Ndour dégg naa ko muy wax naan waaw man awma diplôme mais je parle tant de langue. Ñun dañoo wax waxu diplôme, ñun dañoo am complexe diplôme. Badara Gadiaga kenn fattu ko ndax amoo diplôme, déedéet. Baara Ndiaye amul diplôme, ci ñun la nekk ak keneen ak keneen ak keneen. Dañu ko ne ci biir réew jom, ngor, deret bu baax day bañ nga wuti dara amoo ko, au lieu nga muñ nga wuti yeneen pexe ba am ko ci nu jaaduwut. Lii kan moo ko mën a défendre ci Sénégal? Jom, ngor, deret bu baax, juddu bu rëy daf ñuy wax ne soo wutee dara amoo ko, muñ ko ci jom, muñ ko ci fulla, muñ ko ci fayda, mais bul wuti benn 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 jaxase mbiraase ba am ko. Ku amul diplôme ne taxaw ne awma diplôme, yaa ngi faj gàcce, yaa ngi lekk, yaa ngi wax dëgg, yaa ngi am say xarit, lan nga ñu déranger? Mais affaire diplôme bi dañ koy lijjanti, parce que su ko lijjantiwul gone dina seetaan télé ñu naan ko Badara Gadiaga mi diplôme am bi dafa faux, dafa def nii, mu ne kii de malgré diplôme bu fooyam bi wax na ba jàllal nit ñi, wax na ba nit ñi fàtte ko, mbamb rayul weer. Même suñu la tëjoon 20 ans de prison dañuy taxaw di la ne Cour des comptes nee na amoo diplôme, te doo fi jaay benn acte de grandeur, say mbokk duñ ko fi jaay, say moroom chroniqueur duñ ko fi jaay, wooy wax jooju dañ ko dépassé luy diplôme. Non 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 non, lan mooy falsification diplôme? Nan la nit mën a amee ñàkk jom, ñàkk rasu ba jël diplôme di ko falsifier? Diplôme danga koy am te amoo ko.
Naby Vision.
Man mii Camara su ma newoon am naa bac, nga ne ma amoo bac, ma ne la si maa ngi ko amee lycée Valdiodio Ndiaye, maag diw ak diw ñoo bokkoon, ñu ngi ko defee woon ci centre bi, bac L2 laa am. Badara Gadiaga BFEM sax araamal na ko ci gémmiñam. Ñi koy défendre bëgg ñoo rëy làmmiñ, bëgg a dox suñu xel yi naan ñu luy diplôme. Déedéet, ñàkk diplôme du dara. Bocar Samba Dièye la tadu ne nañ amuñoo diplôme. Mame Ndiaye Savon bu gën a temporaire yi amul diplôme. Lan la ñëwee ko am diplôme? Mu ngi lekk lu ko neex, mu ngi naan lu ko neex, macha Allah, am na këram, am na oto. Lan la ñëwee ko am diplôme? Kenn daa mës a toog ne Mame Ndiaye Savon amul diplôme, suñu yoon nekku ci. Abdou Nguer lu mu doon wax jàngu ma, kenn daa mës a toog ne ko ana say diplôme, dangaa falsifier diplôme. Ma ne problème bi mooy falsifier diplôme la ñuy bañ ci biir réew, te ku ko def dañuy def mët topp la di la ko wax ba say doom di ko dégg, yeneen xale yi di ko dégg na ay man dinaa fexe ba su ma jàng ba am diplôme, su ma ko amul ma muñ loo ko Yàlla, mais du ma falsifier ci diplôme, ndax lii dal tonton Badara Gadiaga ñun loolu lañ ci bëgg. Même suñu la jàppul ci diplôme bi dinañ ko coow di ko wax di ko ŋañooy ba gone ko seetaan ay waay yaay man des damay jàng pour am diplôme, su ma amul diplôme damay muñ wante du ma falsifier diplôme ndax bëgguma am gàcce gi. Su ko defee ñëpp ne ah Badara Gadiaga de sàccum diplôme ba xaw ma ban at la woon, 2017 lañ ko jàppoon ba 2025 ñu ngi koy coow, gone gii seetaan télé ne hii soo sàccee diplôme de moom même soo amee liggéey ba am xaalis dañuy jékkee-jékki rek teg ko di wax sa der bi lu ñaaw di la xas après nga rus, man duma sàcc diplôme. Ñun leçon bii la ñu bëgg a joxe, moo tax ñu ngay ci diplôme bi. Ñun lii la ñu bëgg xale yi tiiree ko ci leçon de moralité. Ñu ne way Diomaye ak Sonko bu ñu fi ñëwee ba tey Sonko day menacé te ko musa wax effacé nañ la, effacé na la. Xam nga yéen maaxaalaa manipulation nag day ànd ak xel, ay dof ngeen, kulunaa yi ay dof ngeen. Waa léegi Ousmane Sonko su taxawee mu ne Farba Ngom bi mooy sa dernière campagne, man tey nit su ñëwoon su ma fekkoon nit pistolet nekk ci loxo mu tiire jabaram wala mu tiire doomam wala mu tiire xaritam, ma gis ne tiire na ko, mun naa ko ne ii yow de jàppal ne màggal Touba bi moom du la fekk ci biti. Waaw dama ko menacé, leer na ma ne màggal Touba du ko fekk ci biti. Ousmane Sonko su yoree dossier yi gis ne dossier yi épinglé na Farba Ngom, gis ne y a des indices concordants, maanaam yu bëri yuy mën a wane ne kii kat lii impliqué na wu ci biir, mais mun na ko ne prochain soo nekkee maire tamit doo ko mën a diriger. Exactement aussi simple que ça. Man tey lu nit wayadi wayadi soo gisoo nit fekk coow lu kii ko mu tiire yi mën nga ko ne hay dugal nga sa bopp de, ay yow waxuma laa màggal bi wala gàmm wala tabaski yaat sax du la fekk ci biti.
Léegi dañu naan menacé nga ko, menacé woo ko. Ñaata yoon la ñu gis ne ñu ne kii violé na ndiw wala kii moo rey kii bi, jàpp nañ ko, nga ne kii de yërëm naa ko, at yi yëpp mu ngi ci kaso bi. Point barre kese. Ñu ne moom dafa waxoon ak Lat Diop. Waaw, xam nga ñun lan la ñun lu métti woon Sénégal yi mooy dangay toog gis koo xam ne gënu la ndey, gënu la baay, ëpp la wërsëg. Xam nga nit ki mën na la ëpp wërsëg, nga xam ne kii ëpp la wërsëg, ndax ki la ëpp wërsëg mooy koo xamante ne nii jël na benn 10 000 francs jënd ko ay parfum, parfum ya gaaw jar, mu jënd diw, diw ya gaar ji gaaw jar, mu def ganaar, ganaar ga gaaw jar, xaalisam bi di bëri. Kooku wërsëgu Yàlla moo ko wuyu si, dañ ko koy ñaanal. Mais da nga gis koo xam ne ëpp la jàng, gënu la ndey, gënu la baay, ëpp la wërsëg, mais ci alalu réew mi lay tibb ba ciy jox ñoo xamante ne nii su jamono doon jamono moom moo waroon a toog di wéy ñooñu ñu koy wéy.
Naby Vision.
Nga gis koo xamante ne nii dangeen a bokk koñ, li nga xam-xamu ko, li nga dox doxu ko, li nga jàng-jàng ko, li nga mën a wax mënu kaa wax, mu jékki-jékki dundam changé, tëdd nelaw yeewu, parce que ma ngay dem ci plateau télé ya, ma ngay xaste. Mais alal jooju ban alal lañ doon tibb? Ci alalu réew mi lañ doon tibb di ko fowee nu mu leen neexee. Nga koy dégg seen wax YouTube, ci TikTok, kii may ñu 2 millions, kii may ñu 3 millions. Modou Fall lu mu mujjee wax bi moom Ousmane Sonko bu ma ko kii nu mu tuddati président Macky Sall bu ma fa demee 20 millions la ñu joxoon ak beneen oustaz bi, mais 20 millions dara la. Man école bi may jàngalee ba tey am na kii yoo xamante ni ay sàkket la, am na yoo xamante ni fenêtre yi ba tey defaraguñ ko, kon xam nga 20 millions dara la. Loolu moo taxoon ñun ñëpp ñu booloo ne bakkan lañ ci teg, bakkan lay laaj, mais Macky Sall ak képp ku dend ak moom dinañ foutre le camp, dégager, bàyyee ñu suñu réew. Léegi beneen keroog maa ngi dégg daam boobu xaw ma FONGIP la jiite xaw ma naan am na ay cadre APR yu ma fa bàyyi, mais loolu du ndam. Taxaw di ko wax nga yaakaar ne ndam la, ban ndam la? Qu'est-ce que tu veux prouver à qui? Tu veux prouver quoi à qui? Ministère yi fi nekk ay waa APR nekk fa, lan lañ bëgg a prouver? Ñun de ba ñuy xeex yaakaaruñ ci woon dara, parce que jamono demoon na ba xalaatuñ woon ne sax Diomaye mën na nekk candidat. Métti woon na lool weeru tam xarit boobu, ñu xëy nañu tas nañ parti Pastef, tëj nañ Ousmane Sonko, rongañ dal ci dënn, ñuy jooy. Gis nga boobu temps ñu ne ci lañ gën a mën a défendre parti Pastef, ci lañ gën a mën a live. Boobu yaakaaruñu woon poste, parce que xamatuñ woon sax ndax guddi gi ñu dugg bor set dina ci set, xamuñ woon ne sax ndax guddi googu bor set dina set. Nga dëgërante leeg sa yaay bopp, dëgërante leeg sa papa bopp, su la nee bàyyi li ngay def daadu, lii jaru ko, diw lii jaru ko, nga ne ko dama koy def. Loolu gëm-gëm dong moo ko taxoon. Waa tey ñii falu nañ, nommé nañ DG, nommé nañ ministère, ministre yi ak DG yi, lan moo tee? Lan moo tee ñu laajte waa Pastef ñu fi nekk seeni CV, ku nekk sa diplôme fu mu toll, sa xam-xam fu mu toll, ñu teg la fa. Ndax ñun ñii suñu fa tegee peut-être duñ ne xaalis bi neexul de, dina neex de, mais gàccee la ci ñun mu ñu échoué, parce que ñun ñoo dugg fu ne ne Sonko mën, ñun ñoo dugg fu ne ne Diomaye Sonko, ñun ñoo dugg fu ne ne su ngeen ñu joxee réew mi ñu changé ko. Kon gàccee la ci bëpp directeur, gàccee la ci bëpp ministère nga taxaw naan way man su ma gisee waa APR compétent réew mi ñoo ko bokk. Yow réew mi ñoo ko bokk, ñoom suñ fa nekkoon yow doo nekk tus. Ñi ngay bañ a jël seen CV pour fal leen ñoo nekkoon ci biti xeexal la ba Diomaye falu daf Ousmane Sonko premier ministre, ba ñu jël la daf la nga nekk DG wala dara. Seytaane nañ ko bàyyi, naa fekk nañ ko bàyyi. Te benn waa Pastef bu mu am complexe ne damay bañ a wax ndax su ma waxee daañ ne poste laa bëgg. Waa Pastef bu mu neex bëgg poste, waa Pastef bu mu neex nga bëgg poste, man loolu laa gëm. Waa Pastef bu mu neex nga bëgg poste, wax ko ca kaw, sabaat ca kaw, parce que bi nit ñi di lekk ay milliards di foo, ba nit ñi di saaga di tëdd seen kër, yow ñu ngi la jàpp di la dàq ba saroon lal, di la jàpp di la tëj di la dóor. Soo nekkee privé nga ñu dàq la, soo nekkee public ñu enlever say kii yëpp, say privilège yëpp. Sooy wax yaa ngi xool xam ne bés bu nekk mun nañ ma jàpp. Ñooñu tey suñu faloo, ñi gëm projet bi ñoo war a jiital, ñoo war a jiite projet bi. Mais pour lan waa APR toujours dans les ministères? Léegi jékki-jékki APR nga saaga woon nga xasoon nga, ñun ñu ñëw falu, léegi nga changé ne léegi noppi naa, point barre, après ñu bàyyi la foofu. Loolu du mën a ne. Te dafa jot. Maa ngi wax live kat yépp, Ñëpp, parce que nag xawma parti bi yëg na ko wala yëguñ ko, ñu ngi dem ci commune yi naan jox leen ñu CV yi, jox leen ñu CV yi. Nit ñi joxe seen CV. Ci CV yi yaa ngi ci gis ay maîtrisards, yaa ngi ci gis ay licenciés, yaa ngi ci gis ay bacheliers di joxe CV, du am benn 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 retour. Te ki nga nekkaloon ci koñ bi mu nekk APR, ci APR boobu mu nekkoon tax ñu yóbbu ko ministère, amul xam-xam, amul dara, mu lay romb naan la acca nekkee ko fi rek doo nekk dara. Kooku ba tey mooy bëgg a occuper poste boobu te nga ëpp ko jàng, gën kaa gëm projet bi. C'est pas bon, c'est nul et de nullité absolue. Ñu wax ak sunu président de la République, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nuyu nañ la, jox la sa wàccuwaay, jox la cër bi nga moom, gëm la, wóolu la. Mais dafa fekk ni Ousmane dafa ne Bassirou mooy Diomaye, Diomaye mooy Bassirou rek, ñu ànd ak yow. Te wóolu Sonko tamit, wóolu boo xam ne am na commencement te amul tàmbali, te xam ne du juum, du def erreur, fu mu ñu mës a joxoñ léeg-léeg ñu dem ba jànnaxe, mais dëgg lay doon. Bassirou, ngal la Yàlla, lu ma lay njëkk a ñaan, saay boo jullee ba sëlmal, ñaanal Yàlla mu dimbale ñu. Te loolu na ko patriote yëpp ñaan, na ko président Ousmane Sonko ba mu dàqal leen seytaane, parce que am na ñoo xamante ni capable nañ jël seen alal dem sax ne Yàlla na Ousmane Sonko ak Diomaye tàggalu ko. Beneen bi, bul nangu kenn ku bëgg ne la dangaa yaru, dangaa baax, dangaa dal ba nga am kersa topp ñi nga xamante ne ni ñoo toroxal patriote yi. Pastef nga bokk, Pastef ñoo la fal, ñoo la faale, ñoo la faale woo. Bul nangu ñu ne la dangaa yaru ba dootoo ñemee wax li nga bëgg a wax. Bul nangu ñu ne la dangaa yaatu dënn ba dootoo def li nga bëgg a def. Waxuñ la nga def benn injustice, waxuñ la nga tooñ kenn, mais dañ la ne su nekkee justice yow yaa mën, parce que yow yaay le chef suprême de la magistrature, yow yaay le chef suprême de la magistrature. Te kii bi, justice bi,
Naby Vision.
Système bi fépp la nekk. Système bi mu ngi ci justice bi, système bi mu ngi ci administration bi, justice bi mu ngi ci religion bi, système bi fépp la nekk. Yow mu mën a tas système bi ci fenn yi, yow mu mën a tas système bi fenn fi, ñu ngi lay ñaan Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, tas ko sans murmure ni rien. Tasal foo xam ne lii nitu système la, tasal.